Kon daal nañ ci waxtaan bu baax daal. Jéem a xool nu ñuy def pour saafara loolu.
Jërëjëf.
Même su jaree ñu ut ay sëriñ daara yu mag. Ñuy former ñenn ñi nga xam ne ñooy yor daara yi. Parce que comme ni ñuy former ci pédagogie ak déontologie yooyu. Laaj na ñoom ñu former leen ci loolu. Vraiment nañ leen ci former.
Jërëjëf.
Kon daal nañ ci gën a waxtaan, ñu saytu ko. Vraiment gars yi deru daara ya daal ñu ngi bëgg a yàqu.
Jërëjëf Jibril. Sëñ Sall, non, ñu ngi jéggalu nag. Ñu fàttali ni infiltration nag mooy day am fu ne infiltration daara yeeg métier yeeg yëpp. Waaw, nit moom ci gàttal mun na sangoo deru bëy fekk bukki la. Bukki noonu lay def, sangoo deru bëy. Bu dee sekkee nag njeeween nga wuti ko. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, Baye Assane.
Bisimilah.
Allo.
Waaw, yaa ngi en direct. Allo. Gaa yi nag Ablaye. Allo. Nan la allo. Maa bu ñu ndekkeegul dañuy juutal sax léeg-léeg combiné bi de mu féete ca kaw ñu naan allo. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Dëgg yi tey.
Sant Yàlla bu wér.
Yàlla ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf waay, yow la kan?
Galas Diop Mbacke.
Ok, bisimilah sëñ Diop.
Waaye yaa ngi am jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Ah, man na mbir xale yi ni ma ko gisee, xam naa ne de. Am na daal parents yi am nañ ci part. Waaye état bi tamit am na ci part. Ndax damaa jàpp ne daal duñu jëloon jigéen ñi. Jéem a wut ay seeni moroomi jigéen, ustaas jigéen ñu leen di jàngal. Góor ñi tamit ñu def leen noonu. Muy daara yi, di école yi, di internat yi. Yaakaar naa ne ci lay mbir mi di gën a saafaroo.
Dëgg la.
Ndax boo demee si école yi nga gis ay xale yu jigéen yoo xam ne ay góor leen di jàngal. Doo demee si daara yi comme noonu, sëriñu daara boobu noonu ñu ko mën a waxee. Ay xale yu jigéen ñu jox leen ko. Ñuy tamit ndax góor dafa am ñoo góor ñoo xam ne dañoo am faiblesse, ñu baal ma. Kon nag duñ jëloon jigéen ñi daal ñu wut ay ustaas yu jigéen ñu leen di jàngal. Du fekkee école yi ñu wut ay madame.
Sëñ Galas.
Yaa Mbàkke.
Ma fàttali leen ni nit problème bi mooy xam nga centre bi ñu tudd fii ci Ndakaaru di yëngu ci wàllu football du góor gu doon jàngali jigéen de, góor gu ak ay guney doom moroomi doomam yi góor la. Xam nga foofu tamit problème la.
Waaw, loolu moom.
Maanaam dafa àddina dafa am ay góor jigéen.
Waaw, yooyu moom. Loolu moom man li may wax mooy cadre jigéen ñi nga sëriñ daal bi nga xam ne day jàngale ay jigéen.
Ok.
Ñuy leen violé wala lee, waaye lee moom.
Loolu
ma ci wax ndax lee diine si boppam sax da koo nangu wut. Kon kenn waru koo jéem a rafetlu moom. Waaw, ndax loolu moom xam nga ne ku ubbi ab centre di jàngal say moroomi góor. Loolu moom kenn waru koo jéem a rafetlu sax.
Dëgg la.
Loolu moom kenn waru koo jéem a rafetlu, waaye xam nga ab sëriñu daara duñ demee ba naan egg na si ay tuut tànk. Ah, loolu ñaaw na, ñaaw na si lislaam, ñaaw na si ab der.
Jërëjëf waay.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ Galas, jërëjëf. Ba tey rek ci wecci konte xalaat bi ci li mën a nasaxal problème bi jëm ci yàq àddina gune yi, ndax du rek yegg gi, waaye toute une vie lay yàq. Gune gu am 10 at mu dese ko ay ati at yu mu war a dund ci àddinaam, nga yàq ko yaxeet. Moo tax nees mën a def rek ba mëdd ko daal di arrêté loolu dina ci baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Doolu naa ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm.
Amiin, ñu bokk waay.
Di ñaanal Sénégal yëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi.
RFM liggéey bi yàlla yàlla jëmale ko kanam.
Alhamdulilah, amiin amiin.
Macha Allah, di nuyu sama xarit El Hadj Ndiogou Diène.
Yaa kay, El Hadj na ko dégg.
Waaw El Hadj, mbiru xale yi. Comme li waajoo ji génn wax sànq rek, maanaam parents yi am nañ ci responsabilité, waaye nag nit ñi si jëmmi bopp nañ war nañoo seet seen diggante ak Yàlla. Ndax koo xam ne wax dëgg Yàlla xamul sax lu mu war a wax wala xamul sax fu mu war a teg tànkam. Nga jël ko di ko def anam bu ñaaw boo xam ne kenn xamul ndax ñun nit ñi léegi bàyyi ma lañ wala ay doomu aadama lañ. Jukko yi lañ war a defaraat.
Dëgg la.
Bàyyi seen xel seen diggante ak seen borom. Xale alalu Yàlla la, kenn du ko caaxaanee.
Dëgg la.
Jël sa moromu doom di nga tëddee lu ñaaw a ñaaw loo xamante ni lu ñaaw la, loolu bàyyi may sax am na yu ko si am. Waxuma la ak doomu aadama.
Dëgg la.
Moo tax ku jël sa doom tamit di ko yóbbu si jàngalekat bi, war nga gëstu ay mbiram ba xam kooku lan lay dawee xale yi. Am ñoo xam ne dajale xale yi si bërëb, kenn du leen surveiller.
Dëgg la.
Di leen torturer, di leen def naka su dul noonu.
Dëgg la.
Loolu il faut ñu bàyyi si xel bala ngay dugal xale bi si école. Ne kii da koy jàngal alxuraan wala parce que wax naa.
Mais da ci am ñoo xam ne dañuy yebbeeku rek. Ñoom responsabilité de garder gune ga, ñoom nañ ko yóbbu foo xam ne dinañ am jàmm ci seen gis-gis. Waaw, dénkaane ko rek dem di tërërër yi rek. Waaw.
Du noonu nag. Du noonu, du noonu nag. Da nga ko war a, da nga ko yow ni.
Malheureusement rocceeku na, waaw, mais am na solo li mu wax, ñu ba xel ak di def ay enquête de moralité, surtout gan yi ñëw Sénégal. Dañoo bëgg gan ak am complexe gan. Waaw, nga xam fu waa ji bawoo. Am na ñoom ay daw làqu lañu, yàq yaxeet fa nu jógee ñëw fii ci laxas ko ci wàllu tourisme, wàllu nangam sangam, nga xam ne yow xamoo seen i bàjjan, xamoo seen i maam. Ablaye, il faut ñu jéem a gëstu di xool démb bi nit ñi fan la ñu bawoo, ndax ñi ay bukki lañ wala ay bëy lañu ci gàttal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi delloo ziar bu wër a wër.
Ay ca, yow la kan?
Man la Abdou Aziz.
Abdoul Aziz, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, ñu delloo ziar bu wër a wër a wër. Ñun man nag Yàlla def na chaque jour dama lay déglu, waaye tey la Yàlla dogal may doog a woote ci rajo nii, waaw.
dugg ci Dëgg la, dëgg la, dëgg la, sëñ Abdou.
Ñu ngi kontaan ci déggante bi nii bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, ñoo la raw.
Day lenn laa bëggoon wax ci wàllu xale yi. Man saa bu may xëy, damay gis presque ay 2 jours wala jour bu ñuy def sport, xale yu jigéen ñi nga xamante ne dañ leen di solal ay culotte culotte. Da ngay gis ay xale jigéen yi nga xamante ne boo leen xoolee tuuti la ñuy ëppee seen yaay, wala maanaam seen yaay tuuti la leen di ëppee. Ay 10 ans la ñuy am, ay 13 ans, ñu solal leen ay culotte di leen dawloo. Man jooy rek laay bëgg.
Dëgg la.
Mais loolu dafa rafetul. Ci maanaam ci gis-gis, ci gis-gis. Yow da nga gis sa entraîneur bi di ko xool.
Dëgg la.
Mais da lay leer na yow entraîneur bi xoolul kii lu muy def, wala ñiy romb xooluñu kii lu muy def. Mais li mu yor la ñuy xool. Xam nga jigéen rek ni ko Yàlla bindee.
Dëgg la, moytu col gu bon gi rek.
Waaw, da ngay gis. Waaw.
Waaw, mun nga am beneen tenue boo entraîné.
Voilà. Da ngay gis tamit am na kenn ki nga xamante ne Yàlla def na 13 ans la am. Mais boo ko xoolee ñu ne la kii motul pour sëy. Loolu day indi problème. Mais si jëmm ji, boo xoolee jëmm ji, jëmm ji maanaam nu mu mel rek, da ngay xam ne kii war nañ ko mën a may mu sëy, sinon rek bonte day tasaaroo. Maanaam da ngay gis tamit ay mbir yi nga xamante ne pour nga muñ ko day jafe. Maanaam soo ko gisee rek sa xol day jeex. Ñu lay am ak maanaam sama xol dafa fees. Mun xaw ma la laa mën a wax.
Waaw, kon waaw, nañ bàyyi noonu rek comme jot nga yebbil aslëf.
Mais doy na waar.
Waaw, ñu ngi lay gërëm, sëñ Abdou, ñu ngi lay gërëm, yu baax nga. Waaw, yi fi moom dañuy xool yoon wu koy saafara. Ablaye, xol kese, xol baax na, mais xel mooy fent ay yoon. Waaw, xel mooy fent yoon ba xol dootul jóg. Ay nit lañu nag, am nañu borom xam-xam yaa ngi fi, borom dogal yaa ngi fi, une volonté politique pour mettre un terme, wàññi bu baax sax, parce que jeexal ko xam naa ne moom du yomb ci àddina. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Voilà, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Chef, ñu ngi ziar bu baax.
Jërëjëf waay.
Naka coono yi?
Ah, nii rek, doo yëkkati baat bi ah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam.
Ci RFM la wala?
Waaw, yaa ngi en direct ci RFM.
Léegi li ma bëggoon a wax mooy ci mbirum gone yi.
Waaw.
Maanaam kiy dunde daara ak kiy dundal daara dafa am. Waaw, léegi maanaam leen dafa am mooy ki nga xamante ni maanaam dafa jékki bari ab ruqam rek nekk fa di jàngale. Bokkut ak ki nga xamante ni daara da ko defar ba noppi muy jàngale.
Dëgg la.
Léegi dafa doon ñaari bëri, ñaari nuroo te bokkuñu. Tey li am ci daara it moo am, mooy am ci école lu bëree bëri. Waaye maanaam jëmmi daara dafa doon loo xamante ni waajur bu ci yóbbu ab doomam, war nga di ko saytu yi ci ban anam la nekk.
Dëgg la.
Même école moom bokkut ak daara, ndax daara mbirum féete la, école it mbirum wàcc ñibbi si lay doon ba léegi. Kon nag waajur bu ci yóbbu dongam ci daara war nga mën a topp ci ay tànkam di ko xool.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal laa amoon ci lu may Amadou Diop Touba.
Amadou, ñu ngi lay gërëm bu baax. Sëñ Diop, ñu ngi lay gërëm bu baax. Fàttali rek waxtaan wi gën na yaatu nag daara yi, parce que lii ñuy waxtaanee viol yeeg yooyu ba ci kër yi, ñoo xam demuñ sax daara, seen i biir kër, seen i nijaay, seen i ñu jege ñaale. Donc mbon mbon yooyu la ñu bëgg a xeex ba xale yi ñoom en tout cas am kaaraange. Waaw, loolu mooy waxtaan bi RFM, ñu leeral rek. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Ah, maa ngi delloo ziar bu baax, sëñ bi.
Waaw kay, bisimilah.
Ah, maa ngi RFM.
Yaa ngi en direct, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man nag dama bëggoon joxe sama contribution ci thème bi.
Waaw.
Di attirer attention wu sama mbokku jigéen ñi. Parce que même ci biir kër yi sax, xale yi nekkuñu à l'abri du danger. Ndax dama toog di déglu affaire bi ba si yàgg, man il faut que ma réagir. Parce que man dama jëloon kenn ku may liggéeyal fii sama kër. Te góor la. Mais façon foo ba mu doon foo ak sama doom moo attiré sama attention ba ma réagir. Parce que fu mu fekk xale bi rek ci couloir bi muy football wala muy def leneen, dina ko fexe attiré ko ci biir garage bi wala mu jéem a attiré xale bi ci biir néeg bi. May bàyyi xel ci loolu, di bàyyi xel ci loolu. Ba farwaa ji ñu dégg ko muy wax téléphone. Ndekte dafa am fu mu bokk foo xam ne bëgguma ko tudd. Donc loolu maa ngi ciy attiré bu baax sama mbokku jigéen ñi.
Dëgg la.
Xale yi nekkuñu sax à l'abri du danger ci biir kër yi.
Ci biir kër yi sax, dëgg la.
Donc nañu yokk vigilance bi. Nañu yokk vigilance bi bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Parce que man dama sant Yàlla bu baax, ndax su ma kiiwul woon rek, texetoon rek.
Day yàq kër ga.
Sama doom yàq ko sama biir kër.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Donc loolu daal maa ngi ci kii jigéen ñi bu baax, ñu bàyyi ci xel.
Jërëjëf soxna si, jërëjëf. C'est important, c'est important bàyyi xel. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, allo.
Waaw, sëñ bi.
Hadj Hassan Gueye.
Ñu ngi lay ziar waay.
Imam Faye.
Ah, imam, ñu ngi ziar bu baax waay.
Ñu ngi ziar di ndokkeel.
Jërëjëf Faye.
Liggéey bi rafet na, yal na Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk lépp.
Yal na Yàlla barkeel.
Jërëjëf yow Oustaz.
Yal na Yàlla taxaw.
Amiin Faye.
Boo gisee boobu ba léegi wootewu ma. Doon rafet lépp di ñaan ci suuf.
Alhamdulilah.
Tey nag moom da ngeen a laal sama xol. Man ci xale laay yëngatu depuis ay at.
Oui.
Xale yi moom dañ leen a war a aar. Ndax dañuy wax ne gune ku ne ngi ci biir.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee bu ñu leen aaree, taxawu leen. Bu ñu màggee ëllëg ñu mën a taxaw delloo seeni waajur, delloo ñu leen doon taxaw itam.
Dëgg la.
Fay leen bor bi.
Dëgg la.
Amma bu ñu leen neenalee moom, musiba bu ne mën na cee am. Yal nañ ci Yàlla musal ci loolu.
Amiin yaa rabbi.
Réew mi jàmm ji fi am, yal na ko Yàlla sax.
Amiin, amiin Faye.
Yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Dafa am ñaar. Boo xam bu njëkk bi mooy loo xam ne bu lumière amee day gis, bu lumière amul mu gis. Ak koo xam ne ci lumière rek lay gisee. Kooku bu lumière amul dootu mën a gis. Loolu nag bu fekkente ne nekk na ci nit ki, ñu yar ko, moo ñaale ko. Fu mu mën a dem lu baax rek la fay nekkee.
Dëgg la.
Même bu gisul kenn, day bàyyiloo xel Yàlla nga koy gis. Yàlla moomu fees xolam mooy tax du mën a xalaat safaan, lu baax rek lay mën a nekk. Kon loolu ak yeneen yu di yu ci ne. Comme ñeneen itam soxla nañoo mën a woote.
Jërëjëf.
Tey ñu ngi ci ligne bi. Moo tax du ma ci sori, waaye yeggalee ko ay ñaan, yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin oustaz, yàlla Yàlla fay la taxawaay gi yow tamit vraiment.
Jàmm ji.
Amiin, amiin.
Yàlla bu fi safaan am.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu fi safaan am benn wàll, benn côté.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla dolli jàmm.
Jërëjëf Faye, amiin.
Maa ngi lay ñaanal fooy boo yëgee boo yëgut.
Xam naa ko, yow moom sama xarit nga. Jërëjëf oustaz Babacar Faye, moom it ci taxawaay bu rafet gi ci lislaam ak mboloom. Imam ulema yu Sénégal ci liggéey bu rafet bi, waaye daara yi nga xamante ni léeg-léeg ma fas yéene may jokkoo ak ñoom ci wàllu voie bi, école yoo xamante ni formation yu wér la ñuy def ci gone yi. Manaaral wu daak boo ci mën a tudd rek, du publicité du dara sax. Waaw, moo tax lu bon a bon rek, benn pompiteer bu bon day yàq saaku ba fekk saaku baa ngi fees dell ak mbaax. Ablaye. Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, yow la.
Tamsir Ndiaye, président ACRS, association des chauffeurs routiers du Sénégal.
Waaw, sëñ Ndiaye, ñu ngi lay ziar waay.
Alaaji Assane, ñu ngi lay.
Sëñ Ndiaye. Wa allo. Waaw, malheureusement sëñ Ndiaye, ah, ñu ngi jéggalu di ko gërëm Tamsir Ndiaye, vraiment yéene bi yeggoon na ci participer, ñëpp bëgg rek dugg ngir ni nu ko waxee sàmm njaboot gi, di ba xel njaboot gi, góor ak jigéen nag, jigéen ñi surtout bàyyi Facebook gi, waaw, ak xew yeeg ndeyale gi. Wala sax seen togg yëpp xam na ndax Facebook luñ dugg mu ëpp. Ablaye gaaruwaale ma kenn nag, boo demee ba nga yor sa kër soxna ma nga ca Facebook ba, koo ci gis rek mu ngi connexion. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Baye.
Waaw, Cheikh bi.
Ñu ngi ziar bu baax.
Jërëjëf waay, baal ñu nga fay rajo bi.
Naka coono yi?
Mu ngi bari ñuy muñ rek.
Alhamdulilah, naka waa kër gi?
Ay ca, ñu ngi lay nuyu bu baax, bisimilah.
Alhamdulilah, man de maa ngi woote Touba. Mosuma dugg ci rajo rek, mais c'est la première fois quoi. Di rafetlu sa liggéey bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Chaque jour nag ñu ngi lay déglu.
Jërëjëf waay.
Ah, thème bi nga laal de, wax dëgg Yàlla day suñu kii quoi, moo tax ñu ne tey il faut ñu dugg. Daara yi moom, wax dëgg Yàlla, xëy na liñ ci kii bëri na lool. Waaye nag tur wi rek moom moo fi nekk, ndax am na ñoo xam ne dañuy mbubboo daara, mais li ñuy wax du daara.
Bokkuñ ca, dëgg la.
Bokkuñ ca, waaw, mais ndax Sénégal dañoo tàmm luñ ne nii rek ñu ne daara yi. Te wax dëgg Yàlla, ñi kii daara dañ leen a war a segg bu baax a baax. Ndax daara du caagi ne ku tëb rek ubbi ko. Ndax école yi xëy na li fi xew moo gën a garaaw fopp, te li ci bëri dañuy suturaal ñu ko def.
Dëgg la de, waaw.
Te luñ ne nii rek ñu ne daara yi, loolu daal vraiment ñu ngi koy naqar bu baax. Maanaam di rafetlu sa liggéey bu baax a baax nag.
Jërëjëf waay sëñ bi.
Waaw, Baye Assane, soxla woon naa sa numéro nag.
Waaw, da ngay bañ a coupé rek kon de, bul coupé de, Ablaye Diop dina la ko jox, dégg nga.
Waaw, d'accord. Jili Ba lay woo, lay wuyoo Jili Ba.
Jili Ba, d'accord, waaw.
Waaw.
Ok Ba, jërëjëf. Léegi garde la ligne, Ablaye, nga jox ko sa njiili. Xam nga Touba nag moom dama faa bëri soppe ni ma bëree soppe Tiwaawan. La ma benn natango di tooñe fii, le Tidiane le plus mouride de la rédaction, nan la ma Mamadou daan woowee. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. 88 628 14 14, ñuy waxtaane kaaraange gune yi rek Sénégal, ñuy def lu gën a baxel gune yi, lu ñu def nga ne noppil. Xam nga xale yi aussi il faut ñu leen di dégloo ko baxel communication bi, di gën a waxtaan ak ñoom, di leen yee comme jamono daa soppeeku, jamono dafa soppeeku de, day daw xel ay xel. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, ñu ngi ziar.
Jërëjëf sëñ bi, yow la.
Mamadou Ndiaye.
Mamadou.
Ndiaye.
Ndiaye, waaw Ndiaye, bisimilah sëñ Ndiaye.
Waaw El Hadj Assane, li xew ci dëkk bi moom kéemaan la lool. Kéemaan la lool, te ñu ci gën a soññ waajur yi. Parce que njaboot dafa soxla assistance.
Dëgg la.
Il faut waajur yi gën a farlu ci loolu. Te tamit dañuy remarquer ni maanaam Sénégal li ñu importé lépp lépp dañ ko importé, même éducation bi ñuy def suñu doom yi sax dañ ko importé. Bàyyi fi li fi mag ñi bàyyi.
Dara du ci suñu valeur, dëgg la de.
Waaw, dañ fi bàyyi li fi mag ñi bàyyi. Parce que dañuy jël exemple ci Serigne Touba, bàyyi na fi téere bi ñuy wax Tazawudu Sixaar. Maanaam te loolu dafa day womat xale ba mu nekk mag. Mu continuer di ko gunge.
Incha Allah.
Te boo demee kër Cheikh Hadj Malick duñ ko fa fekk. Feneen ak feneen foofu dem ci këru diine yi duñ fa fekk ay thématiques yoo xamante ne nii.
Dëgg la.
Pour éducation xale la.
pour yar Yar rek, defar nit.
Defar nit. Parce que ñoom defar nit moo leen taxoon a jóg. Te duñ defar kenn nga koy xool di ko laam-laame.
Dëgg la.
Nañ gën a dellu ci li fi mag ñi bàyyi. Parce que tubaab yi suñ leen toppee dañuy gën a sànku rek, parce que ñoom seen objectif bi ñuy ñëw Afrique sànku ñu la woon. Waaw, te ñun dañoo bàyyi li fi mag ñi bàyyi, topp rek dëgmal leen. Góor jigéen bi nga fi gis ak pédophilie yooyu yëpp amul ci suñ dialecte. Amu fi, ñun ñoo ñoom ñoo ko fi indi.
Dëgg la.
Lu ñu importé la. Waaw, nañu gën a dellu gannaaw, parce que nit sooy dem ba xamutoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga
Da ngay dellu, da ngay dellu fa nga jógee, dëgg la.
Da ngay dellu fa nga jógee.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Merci, kontaan nañ, jërëjëf waay. Jërëjëf. Dellu rek balaa ngay dal ca miir ba, ku dal ca miir nag di nga ko yëg. Waaw, asalaamaaleykum. Allo, allo.
Asalaamaaleykum. El Hadj Assane.
Waaleykum salaam.
RFM.
Waaw, kooku.
Kii Daouda Diallo la, Pété.
Waaw, sëñ Diallo, ñu ngi lay ziar.
Assane, naa def?
Sant Yàlla wér.
Alhamdulilah, macha Allah.
Bien.
Waaw, damay faral di dégg sa wax, sa ay wax ngay wax jàngoor bu ñu koy faj dañ koy faj si reen ba.
Waaw, ci reen ba nga koy daggee.
Ci reen ba lañ ko war a fajee. Te su ñun waajur, ñun père de famille, ñun ñoo war faj xa ñun ñoo war a xool xale yi lu ñuy sol. Bu ñu balaa ñu génn ci mbedd bi, balaa ñu génn ci bunt bi, ñu xool lu ñuy sol.
Dëgg la.
Comportement bi ci la de, Alaaji Assane.
Ci la, ci la.
Damay dégg sa wax toujours, dem lay déglu, ngay dégg sa wax, jàngoor bu ñu koy faj dañ koy faj si reen ba. Boo fajee góom ci kaw te ci biir wérul tamit du wér.
Ci biir kër yi la, ci biir kër yi la, lam Yàlla baal. Ñu suñu comportement la ñu mooy ku génn leen lu mu wax rek. Dañu bàyyi lu ñu moom, ñu dem indi leen lu ñu moomul.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu topp tubaab yi, topp télévision yeeg. Nga gis sa doom muy sol yenn sol yi si biir kër yi, doo ko teree, nga bàyyi bu mu génn si mbedd bi. Am na ay dof yoo xam ne ay xanaa xamoo Alaaji Asan, dof buy sol yére yu set moo gën dof
moo gën a bari moo gën a bon.
Yére.
Dëgg la de, moo gën a bon.
Waaw, léegi nag bu fekkee da nga am problème mental, sa faiblesse góor jigéen. Yàlla ma Yàlla baal ci kaddu bi ah. Nga ñooy faral di indi ay problème yi si biir kër yi, si mbedd yi, si biir kër yi, di reyaateeg di siifanteeg affaire yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Alaaji Assane, vraiment nit ku baax nga. Ñu lay déglu bis bu nekk. Yal na la Yàlla aar sa xel bu ñaaw bi.
Amiin, ñu bokk lépp.
Parce que ku lu déglu rajo dañu koy déglu, mais yow di nga tuddee njaaxaanaay. Doo xam ndax pouvoir nga far ndax doo xam ndax opposition nga far.
Jërëjëf waay Daouda.
Nit journaliste noonu lay mel.
Jërëjëf, jërëjëf.
Noonu lay mel. Yal na la Yàlla aar sa xel bu ñaaw.
Amiin, ñu bokk, amiin.
Loolu rek laa lay ñaanal. Am na ay rajo yoo xam ne ñu ngi fii, bu ñu waxee dañuy xam ne kii si pouvoir la far wala si opposition la far.
Jërëjëf Alaaji Daouda.
Nañu xool, dañuy delluwaat si maam yi, ñu sol lu ñu lekk, ñu lekk lu ñuy bay. Ñu sol lu ñuy defar suñu bopp. Naam sax mënuñu defar suñu bopp lépp, mais mën nañu ñaw suñu ñaw, lekk suñu lekk, béy suñu béy, lekk suñu lekk.
Duñu tere ubbeeku tam ci ñeneen ñi, waaw.
Waaw, duñu tere ubbeeku ci leneen Dafa am looy mun defaral sa bopp.
li. Waaw kay, jërëjëf waay Alaaji
Am lu nga xam te ne mënoo ko defal sa bopp, keneen moo la koy defaral. Mais ñëpp lépp lañ lay defaral si àll ba lay jógee.
Dëgg la loolu de.
Fooy moomee sa bopp.
Ab néew rek de koy nangu, ab néew. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku ñu defal lépp mooy ab néew. Waaw, nit moom war nga dang-dangi wéeru ci sa cosaan ak aada, ubbiku nag. Waaw Ablaye. Na foo far Ablaye, ci pouvoir bi wala ci opposition bi? Ma defoon pouvoir a gën a neex, ma fa faroon ne xanaa war ma jóg seen kër di man ay dag-dagi ci lëndëm gi ak corniche beeg doo daan yu bari yi. Damay am ci huit huit yi rek di yeewu 11h49. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar soxna si.
Na ngeen def?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Jàmm rek. Tey moom abordé nga thème bu ñu interpellé ñun ñëpp. Léegi nag yëf yi ci kër yi la jógee. Te société bi la jëm, yàqu na ba pare. Moi, quand j'ai vu les images à la télé, moi j'étais choquée, mais dama tiit parce que violence bi man, bon, ça me fait peur, ça me terrorise. Léegi nag yaakaar naa toog naan fii la jóge, fee la jóge, dëgg la, baax nañu xam fan la jóge, mais jóg ci dafa jot. Parce que man tamit dama ragal, dama yaakaar ni am na yoo xam ne war nañ ko mën a moytu. Nañu moytu bu dara amee ñu naan waaw, ñii ne daara ji la, ñii ne tubaab bi la, ku nekk di xëcc naan diw la. Duñu ay noon ñoom ñaar.
Dëgg la.
Ku ci nekk am na lu baax le. Ku ci nekk am na looy def ci société bi. Man sama doom bi mu juddoo, ki ko tudd costume ak cravate am la sol, jóge bureau am ñëw tudd ko dellu. Dégg nga, te kenn mënul taxaw tey ne ma loolu ñu ko tudd baaxul. Ku ci ne yaa ngi toog nag, yenn saa yi di nga nekk di ŋaañi, di fekk la mu xam ca diineem yow xamoo ko, te pourtant mu ngi ca bureau am toog.
Dëgg la.
Donc yooyu nañ koy moytu. Nit ki soo ko xamul, xamoo nu mu toogee, xamoo fu ko papaam yaree, amoo loo ci war a wax.
Stigmatisation.
Ñun sunu noonu yaakaar naa lu ñu war a moytu. Télé bii nga xam ne léegi lu ne nañ ciy wane. Bu njëkk ba image yi Europe la doon jóge. Léegi fii nañuy toggee image. Ay nit ñu ñuul kukk ñoom ñooy sunuy noon.
Dëgg la.
Ay nit ñu ñuul kukk ñooy joué film yi di sunuy doom ñu xam leen. Joué film rayante. Mais loolu tamit mooy lan?
Dëgg la.
Loolu fan la jëm? Ñooy jàngal sunu doom yi rey. Yow yaa ngi ëmb toog sa biir bi tiim la, nga jàkkaarloog loo xam ne kenn xamul lan la di ko seetaan. Mais xale boobu ci sa biir bi la commencé yàqu. Déjà la science a dit que même musique bu baax bu neex boo koy déglu sa doom, xale bi da ngay gis ci biir bi ni muy kontaanee, ni muy kii. Waaye léegi violence bu dee mi ngi koy seen depuis bi mu nekkee ci sa biir, léegi yow fan nga ko mën a régler loolu? Nga jël télé bi bàyyi ko xale bi dem sa yoon, parce que yaa ngi ci sa néeg ba yore sa téléphone di WhatsApp pour di wax ak ñoo xam ne xamoo leen, di tontu ci ay thèmes yoo xam ne yow maîtriser woo ci dara, ba pare di wax loo xam ne yow doxaloo ko, doxaloo woo ko. Say doom a ngi yàqu sa biir kër, yow yaa leen yàq.
Dëgg la.
Yar doom dafa métti, dafa jafe, parce que kenn mënul taxaw ne man maa mokkal ni ñu yaree doom. Moo tax ku ci ne da ngay teey def tey ñaan Yàlla mu sàmmal li nga yor.
Dëgg la.
Te ngay moytu ku nekk fa nga toll, foo ci mën a jàppale rek société bi nga jàppale ko ci. Yow xëy na jàngu.
Allo, oh là là, ñu koy jégalu soxna si, mais vraiment contribution bi am na solo lool. Gërëm ñëpp ñun àndaloon ci waxtaan wi ak seen contribution. Ablaye, nii la de, am réew de dañ koy waxtaane. Sëñ Cheikh waxoon nañ ko sang balaa ñu koy sangee leneen. Waaw, dañ jéem a raggu raggu. Waaw, ñëpp nag kenn bañ a foog ni yaa gën a taaru sa morom, parce que problème bi foofu lay déparé.
Janoog yow rek ne yaa ñaaw rek, xeex ba tàmbali ni yaa ma gën a ñaaw et cetera, ba ay dóor jib. Waaw, mais boo ne ñoo ñaaw, xëy na mu gàtt, ñu dem ñun ñëpp raggu ji. Ablaye, jërëjëfati, ñu yendu ak jàmm.
Ni xaale.